Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin rasulil xaq wa naasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di wettalikoo Diine Ji TV, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen ni boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te kenn benn nuyoo mënta doy walis ko. Ci tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gis nga tamit li ñu jàngee ci koor gi, gis nga ko, mooy mos xiif, mos mar, ba bu ëllëgee bu sa moromam nit ne damaa xiif, damaa mar, nga mën koo dimbale. Moo tax Yàlla tëjee koor gi génnee asakaay muuram koor, mu jox ko yonent bi pour mu sant ñu ko. Asakaay muuram koor bi mooy bëgg bisu korite bi nekk bisab feet, nekk bisab sañse, nekk bisab feetu. Ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw ba nga dem di yalwaani, yonent bi ne partagé leen li ngeen am, bokk kook ñoom ba ñu yëg feet gi ak yéen. Ba tax gis nga bisu bu getaan soo Sayyidatuna Aïcha dafay wër ci mbedd Madinatu Munawwara yi, xale bu mu gis muy taxawaalu solu yére, mu jël ko yóbbu këram, sang ko, solal ko yére mu sañse, door a dem bokk ak ñoom feet gi. Feet gi rek ngay nekk muy feet goo xam ne ñëpp a ko bokk. Waaye feet goo waxati da ngay wax ne ñaa fii de feetu waxambaane yi la, ñii ne feetu maanaam deuxième as la, ñii ne troisième as ñoom moom da ci feetu màgget yi am na, feetu ñu feebar yi am na, feetu jigéen ñi sax am na. Waaye korite ak tabaski mooy feet goo xam ne société bi yëpp ko bokk, muy jullit ñi. Moo tax yonent dafa daan wax ne même xale yi na ngeen leen génnee ñi dem ca julleekaay ya sañse ay yére. Dafa ne sax jigéen ñi yore reegal nga xam ne sax julli daganut ci moom, waruñoo julli, nañ dem ba ca palaasu fa ñuy feetoo, muy fi ñuy jullee, ñi nekk ca gannaaw di tudd Yàlla di ko sàbbaal. Kon gis nga feet la goo xam ne boo gestoo sa ndeyjoor gis xalel bu ndaw bu matagut a julli, soo gestoo sa càmmooñ gis mag moo xam ne daanaka mënatut a julli, ma ngay toog di def kii. Boo gestoo sa gannaaw gis jigéen goo xam ne dafa yore reegal sax warta julli, wala mu yore gësin, terewut sañse na ñëw bokk ak yéen feet gi. Muy feet goo xam ne tamit dañoo bëgg li ngay lekk yow mi sa loxo jot sa gannaaw, kii néew doole ba loxoom jotul gannaaw mën koo lekk. Moo tax mu sant la li nga doon dundee ci koor gi, la ca gën a not nga génnee ci lu mën a suur nit nga jox ko ko. Loolu mooy waral asakaay muuram koor. Asakaay muuram koor ñetti waxtu la am. Am na waxtu jawaas, am na waxtu wujoob, am na waxtul qadaa. Mooy fii bu koor gi desee 3 fan pour ñu wori, ba ñuy waree foofa, boo fa génnee rek yaa ngi ci waxtul jawaas. Ma dagan na nga génnee asakaay muuram. Moo tax boo defee laytul xadr rek, bu la neexee ci ëllëg sax mën ngaa commencé génnee asakaay muuram koor, foofu dagan na. Waxtu wi nga xam ne dafa war nag, buñ ne weer wi feeñ na, suba la ñuy julli, li ko dooree fi weer wi feeñee ba ñu demee ci julleekaay ba, foo ko fi génnee rek yaa ngi ci waxtu war wi. Waaye nag bu paasee nag nga dem sa julleekaay pare génne woo ko, da nga koo fàtte mbaa da ngaa négligé, kooku waxtul xadaa la, mooy fay la. Su boobaa sax sarax rek lay doon. Bee ko ëpp ñaar yee ñoo ko ëpp yool 100 000 yoon. Moo tax kon nañ ci bàyyi xel ci teel a génne asakaay muuram koor yi. Gis nga asakaay muuram koor yi ngir bëgg feet gi ñëpp yëg ko, waxuñ la nga génneel ko sa bopp, mais dañ la nga génneel ko sa soxna, génneel ko say waajur buñ néewee doole, génneel ko sa doom yi ñi néew doole, ñi nga xam ne mënuñ seen bopp. Ba sa doom gi juddu tay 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 tay, avant weer wi di feeñ mu juddu, avant ñi dem si julleekaay ba juddu na, donte weer wi daf feeñ sax mu juddu, mais demeeguñ si julleekaay ba, diir booba yëpp ku fi juddu da nga koy génne xale asakaay muram koor bu mu bokk ci feet gi. Waaye boo julli ji woon ba ñëw nag sa soxna mucc, kooka doo ko génnee asakaay muram koor, ndax dafa paase muy door di juddu. Kon asakaay muram koor nag mu des nag ñaata la? Boo demee Màkka dañ lay jaay mudd bi nga xam ko, na teekaay bi nañ ko daan gam-gam le ci jamono yonent bi, mooy koo xam ne rëyut ba ëpp, tuutiwut ba ëpp, bu jëlee ñaari loxoom yii def ko ci ceeb la ñuy dundee wala mboq ci la gën ci la muy dundee, jël ko ba muy ñeenti yoon, loola mooy tolloog asakaay muram koor. Mag ñi nag di ko gam-gamle, boo ko seetee bañ seetee loolu bañ ko gam-gamle, ñi ni 1 kilo 700, 1 kilo 800 nangam, ñenn ngi ne la gën a nat daal boo ko defee def génn ca coow la mooy nga def 2 kilos.
2 kilos moom ku ko def baax na. Am na sax ñu dem ba ne 2 kilos 500. Ba tey boo defee 2 kilos 500, fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu. Ku coobareewu ne lii lañ waroon a génnee, mais man maa ci yokk nangam, même ba 3 kilos sax, bopp bu ne nga def ko, Yàlla fay la comme sa loxo jot na sa gannaaw. Waaye ala kulli haal daal 2 kilos bopp boo ko génneel dana baax nga génn ci coow li. Lañ koy génneel nag mooy la gën a not ca la ñuy dundee ca moomale réew, ca wala ca boobale dëkk wala ca boobale gox. Xam nga ne nag fii ci Sénégal, rawatina fii ci Ndakaaru, li gën a not ci lu ñuy dundee ci koor gi mooy ceeb moo gën a bëri. Ñii buñ ko deful ceeb def ko maafe mbaa ñu def ko leneen. Moo tax ak même boo demee ca kaw ga tamit la gën not ci lu ñuy dundee mooy ceeb. Moo tax kon ku ko man na nga seet ceeb bi nga koy dundee. Fekkee ne ceeb bi nga xam ne mooy parfumé bi nga doon dundee, génnee ko ci parfumé bi rek. Su fekkee ceebu mbay bi nga doon dundee, génnee ko ci ceebu mbay bi, bopp bu ne 2 kilo génneel ko ko. Su fekkee ne yenn patron yi nga xam ne la gën a not ci la ñuy dundee mooy yàpp, daanaka wax dëgg Yàlla bët bu set da nga yàpp ngay dogee. Boo demee tamit moom ngay xëddee. Waaye kon fexeel nga jënd 2 kilo yàpp nga def ko booy 2 kilo yàpp nga jël ko seet ñu néew doole nga yëkkati ko jox leen ko. Malik daal lim gëm ci la ñuy dundee lañ koy génnee, moo xam buy pepp, moo xam buy ceeb, moo xam buy mboq, moo xam buy bene bi, moo xam xat ala kulli xaal yeneen ya ci des yëpp. Waaye nag boo demee ci Abu Hanifa, moom dafa ne xaalis muy première matière, mën nañ ko cay génnee, mën nañoo gam-gamle 2 kilo ya ci yàpp lu mu war a mën a tolloog. Nga ne ah kilo yàpp def mel nii wax dëgg Yàlla daanaka ay 2500 3000 francs. Su boobaa nag comme loolu nga doon dundee la 2 kilo yee toll moom nga koy génnee. Soo ne ceeb laa doon dundee, ñu seet waaw 2 kilo ceeb ñaata la war a tolloog ci xaalis, ñu ne ah 600 francs ba 1000 francs na la kulli xaal ba 1200 ci ceeb bi, nga seet ba nga doon dundee nga génnee ko noonu lam tolloog. Waaye loolu Abu Hanifa rek moo ci d'accord. Waaye bu fekkee yeneen masaahib bi la, ñoom dañ ne lañ doon dundee lañ koy génnee. Malik moom dafa ne boo ko génnee xaalis du mën a wér. Waaye nag bu jamono tolloo nga nekk ci place boo xam ne boo fa génnee dugub mbaa nga génnee fa xaalis mbaa nga génnee fa yàpp doo ko am koo ko sarax, nga génnee ko xaalis dara nekku ca, man nga koo génnee xaalis dana wér. Boo ko amee koo ko jox foofa baax na, boo ko amul boo ko yónnee fii ci Sénégal, yow mi nekk Amérique mbaa nga nekk Italie, soo ko génnee dana mën a war. Ndax kenn du nekk Italie sa xel daj fooy looy tibb nga ne damay tibb tabaarakallaahu dugub wala damay tibb maanaam ceeb, koo koy sarax koo koy jox. Boo demee Amérique foofa koo ko fay jox. Kon foofa nga yëkkati ko, donte yaa ngi ci mazhabu Malik, waaye mënoo faa jëfandikoo yee masala moom te ay nawleem wax nañ ne mën nañoo jëfandikoo ko ci xaalis, nga dem jëfandikoo ko ci loola dara nekku ci. Comme ni nga xamee ne tey imaamu Malik ngiram mooy safa ak witar dañ koy séparé, am ñaar rakkay safa sëlmal, andi ñu benn sa ñaar rakka benn rakka witar sëlmal. Mais ci mazhab yi am na ci mazahib yoo xam ne safa ak witar dañ koy taqale comme ni ñuy taqalee timis ak gexe. Yow nag boo fekkee ku koy jullee noona nga roy ci moom tamit terew sa julli gi wér na. Kon bu Malik indee masala moo xam ne fa nga nekk mënoo ko faa jëfandikoo ndax amul la ko fa mën a may, waaye boo ko jëlee ci mazhabu Abu Hanifa wala Abi Hanifa wala imaamu Shafii, imaam Ahmad, da nga ko fa mën a jëfandikoo, nga jëfandikoo ko fa, dara nekku ci. Kon képp koo xam ne fa nga nekk boo génnee ceeb wala nga génnee yàpp mbaa nga génnee dugub doo am koo ko jox, te boo amee xaalis bu mën nga koo joxe wala nga mën koo wari fii wala nga mën koo dugal ci wéef bi gaa yi mën cee jëriñu, seetal loola nga doon dundoo la ca tolloog 2 kilo nga seet ko jox ko ku néew doole ca foofa, mbaa nga yónnee ko fii wéef ko gaa yi ñoom ñu mën koo jëriñoo. Loolu rek la. Taal fitna nag di ko jar naan boo defee lii wér, boo defee lii matatu ko. Nañ fexe ñëpp génnee rek. Loolu mooy li ëpp solo, nañ fexe ba ñëpp di génnee asakaay muram koor. Kenn ku ci nekk sa man-man fa mu toll ci mën koo génnee rek nga génnee ko. Ndax masala bi masalatu ixtilaafiya la, te maanaam masala bi masalatu furo ci fokk ci furuiya la, waaye bokku ci usuliya yi. Su boobaa nag yooyu jëru taal benn fitna. Kon noonu rek yéen a nekk bitim réew daal di ma siifur te war a génnee asakaay muram koor te mun leen koo génnee ci yàpp ndax du ngeen am ñu ngeen ko jox, mun leen koo génnee ci dugub, mun leen koo génnee ci ceeb, jël leen ko ngeen wéef ko seen mbokk yi nekk fii lu tolloog loola 2 kilo yi ni muy tolloog ngeen jox leen ko. Su boobaa tamit Yàlla dana ko nangu ci mbaaxam. Asakaay muram koor nag boo ko génneewul sa koor dañ koy aj de. Waaw, yonent bi nee naa koor ak jullit bi dañ koy aj diggante asamaan ak suuf fekk joxewul asakaay muram koor. As-sawmu muallaqun bayna samaai wal ard illa bi addaay sakaatil fitri. Yàlla moo baaxoo farata jum andi muy ponk dana ko utal sunna bu ko roqandi. Laa ilaha illallah muy première ponk ci lislaam, muy ashadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna Muhammadan rasulullahi, wala nga ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullahi. Waaye Yooyu mooy ponk bi. Yi sunna yi ko roqandi mooy tasbihaat yi, sàbbaal yi, baqiyaatu saalihaat yi. Subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar ak yeneen tasbihaat yooyu ngay def ci sa coobare. Gis nga ba mu indee julli muy nekk ponk ci lislaam di juróomi julli yi, indi na nawaafil yi ñi di ko roqandi. Bala ngaa julli tusubaar nga gàttandu ko, boo paree nga gunge ko, njëkk tàkkusaan nga gàttandu ko, gannaaw timis nga gunge ko, demeet gën gexe ñëw nga naafila ci guddi gi. Yooyu la. Ba mu indee aj, indil na ko sunna bu ko roqandi mooy umra. Umra yi ngay def yëpp dafa ñëw di roqandi aj. Ba mu joxee asaka, indi na sunna bu ko roqandi mooy saraxi coobare yi, dimbale néew ji doole yeeg sàkk ay sarax jëmee ko ci néew ji doole yi. Loolu lépp dafa bokk ci sunna yi nga xam ne dafay roqandi asaka. Waaye Yàlla bi mu indee koor tamit indi na sunna bu ko roqandi mooy gàttandu weer wi ak gunge ko. Yaa ngi gis nii sax bu koor gi jeex rek nga korite rek 6 fan bëgg nañ nga war ko ci weeru wori wi. Boo ko toftalee baax na, boo ko teqalee baax na, boo ko ca tofalee tamit gannaaw bañ xoree rek baax na, boo bàyyee ba weer wi bëgg a dee nga def ko tamit baax na. Yonentoo wax rek man saama ramadaana summa atba'ahu bi sittatin fa ka annama saama dëhra. Moo tax ndakiira la, noo ko manee rek nga defee ko ko. Loolu tamit xam nga ne baax na. Moo tax tamit nag Yàlla bim ñu indilee tabaarakallaahu koor, moom tamit mu indil ko beneen sunna boo xam ne dafa ko roqandi ta koor a ko jur, waaye niroowuñ ñoom ñaar. Ndax ku tudd saraxe sa xel da ngay wax ne asaka mooy baayam. Waaye nag koor gi mën na koo jur ba tey, ndax ci koor gi ngay jëlee yërmande ba tax bu nit taxawee ci sa kanam ne lekkuma woon, naanu woon, nga ne mosoon naa ko, nga mën a yëkkati loola jox ko. Yàlla ne tàmbalee ko ci asakaay muram koor gi, wax ko yonent mu ndil ko xeet wi. Kon asakaay muram koor bàyyi leen ci xel, gaaw leen ku man gaawal génnee ko balaa koor gee jeex. Boo yéexee ba mu jeex ñu ne ko jant bi weer wi fenk na, feeñ na, gaawal bala ngaa dem ci julleekaay ba nga génnee ko. Boo ko génnee wu dem ci julleekaay ba ñëw dafay soppeeku sarax. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel, koor gaangoo yàlla na Yàlla nangul ñu ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Def ñu dëggi dëgg jullit.
Amiin yaa rabbal alamin.
Tabaarakallaahu. Te tamit ji nga asakaay muram koor moomu dafay réparer li bépp tolof tolof ak bépp yàq-yàq ak bépp manquant bu la daloon ci koor gi. Yooyu bu baax dafay ñëw defaraat ko, réparer ko ba lépp gën a baax. Xam naa li ci aju lépp xaju ci, waaye loolu maa ko laytaay lay woon rek jëmee ko ci mbokk yi ak jullit ñi ci wàllu koor gi. Li ci des.